Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi.
Alors aujourd'hui, c'est une gloire.
Gars yi, tey nag Kheury Pro ngay am fii ak Jokoy Sène.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
Ndax ñi ngi gis ci réew mi loo xam ni.
Gis nga lii di raam jëm ci nag, bu fa duggee na naqari lijjanti.
Politique ci boppam, Jokoy Sène, dafa yéeme te doy waar. Te dégg naa candidat nga de, Jokoy. Jokoy, mbaa meloo ni gars yi?
Du ma fen, du ma digge lu ma mënul, du ma jay nit.
Ay fen de baaxul, Jokoy. Te fi nga téye foofu la. Waaye Jokoy, man li ma jaaxal ci yow mooy, Jokoy Sène, ndax am nga projet?
Président Macky Sall sax maa ko ëpp programme.
Ëpp président Macky Sall ay projet yomb na, ndax moom président Macky Sall projet am oto la ak train. Jokoy, dama ni sa projet bi, Jokoy, est-ce que sûr na?
Sama programme bi, Sonko laaj na ma ko, Barthélemy Dias, Khalifa Sall ak.
Kon nag Jokoy Sène, sa projet bi baax na, waaye lenn ma ci jaaxal, ñi la ko laaj ñépp kenn ci jub. Bu leen jox projet bi de.
Barki démb rek Sonko woo na ko.
Ah bon?
Sonko waaw, mu may woo.
Non, kon Jokoy Sène, teel sa projet, bu ko jox kenn, ndax Ousmane Sonko am na projet bu baax. Comme yow jaayante nga ba am projet bu baax, non, teel sa projet, parce que politiciens yi bari nañ de, wax ji bari, mais kenn yoru ci projet.
Non, man damay demal sama bopp.
Non, si demalal sa bopp moo gën a wóor.
Gis nga Sénégal.
Waaw.
Suufu Sénégal.
Suufu Sénégal, waaw.
Xanaa xamoo mën nañ fee génne ceeb bu ñor.
Lan, Jokoy?
Xanaa xamoo mën nañ fee génne ceeb bu ñor.
Loolu boo ko waxee, Jokoy Sène, duma ko weddi, ndax boo demee côté Mboro, seen suuf sa ris na, am na doole. Xanaa kon suuf soosu mën naa génnee.
Mën nga fi génne kaldu.
Du xajam.
Quelle question! Waa xanaa kon bu dee suufas Dakar moom.
Dakar ceeb, ceeb bu xonq coy, ceeb bu jën.
Du xajam.
Bu xajamul it dina lóor ndax inondation.
Dégâts, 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 dégâts.
Jokoy Sène nag, kon yow assuré nga. Yow kay, lii moo tax sa porte parole bi ni ma sa kër nga njëkk a génnee suppu kànja.
Kañ laa ko génne?
Suppu kànja génne ko sa kër.
Génne guma fenn.
Ah, kon génnee goo fenn. Ah, kon projet la.
Programme la. Fan laa génn? Doo bàyyi di ma fenal nii.
Dama xër rek.
Dégg nga.
Ok, non, d'accord Jokoy, loolu jarul xuloo, mais projet pétrole xanaa war nga cee am tuuti xam-xam wala xalaat.
Am na pétrole boo xamante ni.
Waaw.
Mi ngi fii ci biir dëkk bi ak essence.
Xanaa kon Jokoy da ngay fexe mu génn pétrole. Askan wi yittewoo nañ ko de, ndax ndaw ñi amuñu am xëy.
Diwlin sax dama koy génne ci suuf si.
Diwlin? Kon de yow Jokoy, bis buñ la falee jigéen ji nañ ci dal.
Bu ngeen ma falee, dootu leen togg, dootu leen taal, dootu leen dem marché.
Jokoy Sène nag, bàyyi ma. Kon ñun buñ bëggee lekk nu ñuy def?
Da ngeen toog wàqi suuf, ceeb génn.
Buñ bëggee reer?
Bu ngeen demee ba 17 heures, boo wàqee cere génn.
Njogonal?
Nga wàqi dëxin génn.
Jokoy Sène, Jokoy Sène.
Kii seen koñ boo gisee gis suum bi. Moo tax dañuy tarxiis rek ñoom ñii.
Mais yëpp damm na.
Wuyu ma, wuyu ma, Jokoy Sène. Ci kanam, dégg nga, yal na la Yàlla defal jàmm. Wuyu ma, baax na, jaajëf, merci beaucoup Jokoy.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Gis naa ci sa taxawaay ci dëkk bi. Yàlla na la Yàlla jàppale. Incha Allah bés bu ma fa la doo ko réccu.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.